Kooru Gay muurum géej o Xaaj Ibrahim Gay, yëf yi tàmbale ne di cate te Xaaj Ibrahim tàmbalegul sax, donte door moo ci man. Tey jile mu tàmbaliwaat, yéenewaat nekkaat ci koor gi. Ne démb waxtaanu Oustaz Dame Diop bu école arabe la doon déglu, muy dikkaat ci solos 10 fan yu mujj yi ci koor gi, ne kat ci la Laylatul Xadri nekk, rawatina ci bis yu tool ya. Loolu tax ci weeru promotion bi jullit ñi war ci profito. Oustaz Dame Diop leeral ci ay waxtaanam ne bëril di jàngal alquranul karim ci 10 fan yi lu ñu digle la, boole kooko dundal guddi gi, ba ci sax borom kër gu ne yee njabootam ngir jaamu Yàlla guddi ba ci fajar gi. Ku ko Yàlla mën loo i'tikaaf, gën gi mbindeef, ci 10 fan yu mujj yi ci la ko daan def, daan dugg xalwa ngir wéetal borom bi. O DG naka mu dégg waxtaan wi rek sëgg di jooy, xol baa woyof. Ci la xelam xel ne ça fait l'occasion naa xool benn jàkk ci jàkk yi, ma dem dugg fa def sama i'tikaaf ngir bu ma génnee seytaane sori ma, Yàlla jéggal ma. O Xaaj Ibrahim jël na décision, tàgguwul waa kër ga, ay téléphone am mu ba fa, sol simisu alaajeem te kurusam, mu daldi dugg xalwa. DG ci kurus ga, boole kooko ca ràkka ya. Xaaj Ibrahim wéetal borom bi, bu gëstoo gauche droite, DG du gis tus. Dundin gi xamu ko woon, xel mi tàmbali di sori, xol bi tàmbali di jaxasoo. DG jóg nank yu xoolu di dañ kumpa. Xaaj Ibrahim ay simili xelam dellu seeti, xam ne seytaane moo ko nar a yàqal jaamu yàllaam, mu dàq ko. O Xaaj Ibrahim teer na kurus ga. Tey nag Yàlla rek la àndal ci biir jàkka ji, moom cundum di wéetal borom bi. Cat li mooy préparé wul lu mu jëfandikoo bu dog jotee. O DG bi midi di jot la yurnu rek ba xam dina gis kenn, tax mu jóg rek di yëddu, fekk genn soxna di romb, mel na ko jógee marché. DG:
Eh soxna si, nga baal ma, kaay kaay, dama jàpp kurus, bul ma fàtte bu dog di waaj a jot nga sarax ma lu ma ndogo. Xamee nga ma, man la Alaaji Ibrahima Gaye bu Alfayda, bu ko wax kenn nag.
Soxna si wan ko gannaaw. Jërëjëf, waa baax na. O DG bu fa yemoon rek mu daal di neex, daa toog rek yëraat keneen.
Eh saa waay, na nga def? Man la Alaaji Ibrahima Gaye bu Alfayda. Xoolal, damaa nekk ci intikaaf, bu dog jotee bul ma fàtte yónnee ma ndogu, dégg nga? Mais bu ko wax kenn ne, dégg nga?
O DG mu taxawaat rek di xaaraat keneen, beneen daam rombati. DG:
Eh soxna si, ça va, naka? Xamee nga man la Alaaji Ibrahima Gaye bu Alfayda, damaa dugg xelwa, waaye dama baal, jëndal ma foofu tàndarma pour dog gi.
Ndaw si fekk ne jënd na tàndarma ngir waa këram, mu jox ko kilo.
DG: Merci, tu es gentil, mais bul ko wax kenn, dégg nga? Ndugali nga tibbal ma tuuti rek, waaye bëgguma dama daa bëgguma supp kànja, leneen lu ñëw baax na, ak jus ak jus ak jus, dégg nga?
O DG kooram gi xaajagut, lëloom gi diireegut. Xaaj Ibrahim tàmbale na di jëflanteeg àdduna. Laata une heure, Xaaj Ibrahim xelam tàmbale na di dal, donte biiram tàmbale na di xoos. Ñu waxoon ko ne ko tàndarma day tee xiif. DG xel mi dem ca ne yonent bi ñetti doomu tàndarma la daan dogee, te it ca la daan xëddee. DG jëfandikoo ko ngir mën a tenir i'tikaafam. Daa see ci làmmiñam rek mu fàttaliku ne moo ngi ci koor gi. DG bënati bët yi.